Nan nga mën a xamee ni ku góor ki ñëwul pour takk jabar, mais pour caaxaan? Tey dinaa leen expliquer lii, ndax góor ñu bari loolu rekk lañu mën, waaye yenn ci jigéen ñi xam nañ ko, ñi ci des xamuñu ko. Góor gi ñëw bëgg a takk jabar, kooku comportement ute na ak leneen. Góor bari na façon yu bari pour mu approché wu rekk ku jigéen ki, waaye jafe na lool ci ku jigéen ki pour mu xam ki ñëw ndax sérieux na wala sérieux wul. Te jigéen ñu bari ñu ngi trompé wu ci loolu. Du góor ñëpp nag ñoo ñëw ci yow ndax dañu bëgg rekk takk la comme soxna. Su fekkee ni 10 góor ñi ngi ñëw ci yow, jàppal ni ñaar ñoo ci dëggu. Ci ñaar ñooñu nag day am kenn kese koo xam ne moo ci dëggu, waaye ka ca des day mëgg a ñam dem. Kon nag tey dinaa leen expliquer pour ngeen xam bu baax ni ku góor kii di ñëw pare na pour doon nga doon soxnaam. Te góor mën na ñëw décider pour takk la, waaye yow ki ndaw si la nga koy wan moo tax dina soppeeku, changer waat position ba mu amoon ci yow pour fo bu paree dem, te yow ku jigéen ki doo mës a xam. Du question ni góor ñëw na ci yow di la jox ay cadeau ku sérieux la. Du question ni it doxaan na la lu yàgg que mariage la bëgg. Góor mën na toog di patienter pendant 100 ans, bis bu amee lu mu bëgg day dem yoonam. Gis naa góor goo xam ne def na lépp lu mu mën pour doxaan xale bi, def na lépp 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 lu mu mën pour doxaan xale bi, waaye ndaw si dafa dëggal boppam, xamal ko ni ko man ku pare ku taxaw ku takk ma laay àndal. Waa ji nag comme ndaw si bañ na te yor na xaalis, mu ni comme ndaw si da koy rejeter, léegi nag dina jouer ak moom ci li mu yor. Waa jooju décision boobu mu jël pour jouer ak xale bi ci xolam la ko def, waaye waxu ko xale bi. Waa ji jël alal gi sotti ko xale bi pour takk ko, def ko mariage bu rëy ba ñépp naan mariage de l'année, naan ku nekk naan nag mariage bi dootu fi amati. Nuit de noces ba nag, ah, waa ji dem consommer mariage am, bam ca lekkee ba suur daal di jóg faxasu ne waaye ne ndaw si fulkan pare naa ci yow. Ne ko nag su fekkee ni say awraa taxoon bëggooma woon épouser, fexe naa ba am ko, soxlaatuma la, mën ngaa dem. Ci la waa ji tourné dem yoonam ndax bëggatu ci dara, ndax li mu dépensé tamit ci mariage bi wàññi ko dara, ndax boroom alal dëgg la. Kon tey dinaa leen wax ndax jafe na loolu pour nga xam ban góor mooy taxaw pour dëggal boppam pour marier ak yow. Du waa ji dafa bëgg a tëdd ak yow ca premier jour ba moo tax mu am intention yu bon ci yow. Foofu jigéen ñi ñi ngi ciy juum, ndax du góor daf la laaj première fois sa bopp rekk que du nit ku baax, daf la bëgg a tromper. Te it du dafa ñëw premier jour bi rekk laaj la sa bopp que dafay des ak yow. Loolu moom c'est plus que ça pour nga xam ni góor ñëw na te war ñam na la te war na des. Te déjà war nga xam ne surtout ci réseaux sociaux yi, Facebook, boo ci xamantee ak ay góor, 90% duñu ñu jub, foo moo leen tax a jóg. Te waxuma it ni ñi nga xam ne ñi ngi ci mbedd mi dañoo sérieux. Jigéen li mu war a xam mooy góor bu gisee jigéen li muy njëkk a imaginer ci boppam mooy mu futti futti na ndaw si ba pare. Am na ci ñoo xam ne sax bu ñuy wax ak jigéen seen xel ma dem na bu yàgg moom ak ko jigéen ci kaw kaw lal bi nan la ñu war a mën a def. Su góor ñëwee pour la première fois naan la ma chérie, ma belle, defal ci sa xel ni ñëwul pour toog, wala sax première fois mu ñëw ni la jox ma sa numéro, insisté ci, ñëwul pour des de, day dem. Ñoom li ñu bëgg mooy ñëw fo ak yow, suñu paree wan la ginnaaw. Su commencé nag di la envoyé ay signe cœur ci sa téléphone, ay café, ay cœur ak lu ne di la ko envoyé, ma ne xamal ne kooku ñëwul pour toog, day dem. Li mu bëgg mooy ñëw tëdd ak yow ba pare dem yoonam. Gis nga góor gi bëgg a des ak yow, su ñëwee lan lay njëkk a lijjanti mooy lan ngay def ci àdduna, lan ngay def ci sa dund, lan ngay liggéey. Ci biir waxtaan bi ngeen di waxtaan dina la poser ay questions, loolu yépp pour xool ba xam Ndax jigéen ju woo xam ne mérito nga ko. Góor gi la bëgg ci commencement bi du la yónnee ay cadeau, waaye ki la góor gi lay jox cadeau, kooku xamal ni du des. Góor gi nga xam ne dafay ñëw di waxtaan ak yow ay kàddu yu ñaaw yu salte, kooku baaxul. Muy wax ngay ree, fekk dafa bëgg a xam ban genre nit nga. Xoolal, xamal ni yow yàqu nga. Su góor ñëwee di la nettali naan jabar jama njëkk a am dafa bon, dafa doon def lii, daf ma duma jox ma lekk ba suur, du defar sama yére, du toppatoo kër gi, dafa lii, et que gis naa ne yow ku baax nga, xam naa ne ki gën ci man ngay doon. Surtout nag su duggee ci domaine sama jabar nanguwut a sëy ak man, kaw lal bi daf may daw, bëgguma. Bu duggee ci cadre sexe, xamal ni ñëwul pour takk la. Loolu yëpp dafay tester pour xool ndax dina baax. Su fekkee nag ko yomb nga, dina tëdd ak yow, mais bu paree da lay wan ginnaaw, téléphone am sax dootoo ko woo ba jotati ko. Soo wootee occupé rek ngay jot, doo ko mës a jot. Am na ci góor ñoo xam ne dinañ tester, dinañ def lu ne pour am la, waaye bu ñu xamee ne mënuñu faa baaxle, dëgër nga, dañuy dem seen yoon, dañuy tourner page xooli leneen. Góor gi nga xam ne nag dafa ñëw sérieux, bëggal la boppam, bëgg la takk, kooku day bu waxee ak yow ba pare day bàyyi lépp, dootul waxateeg yow, dem defi ay recherche am, di xool lan la mën a def loo xam ne dina la yow jëme kanam. Daf koy jaral sax mu dem seeti ay yeneen xaritam yoo xam ne yor nañu oto, yor nañu xaalis, ñu testé la pour xool ba xam ban genre jigéen nga. Ndax góor ñi ñu ci ëpp dañoo solidaire, te ci su boobaa doo ci xam dara. Su fekkee ni nag jigéen ju oyof nga, bu boobaa di nga tombe ci piège yi, ndax dinañ dem wax ko lépp, dalay daal di tourner dos, daal dem yoonam, wala sax mu fexe ba foow ak yow, ndax jël nga temps, daal di dem yoonam. Góor goo xam ne guddi rek la lay woo, kooku sëy taxu koo jóg, lu mu fowee lay wër. Ndax góor gu la bëgg guddi du bëgg jabaram di wax ak kenn. Góor gu ñëw naan la cadre la, chef d'entreprise la, am naa lii, am naa laa, kooku sëy taxu koo jóg, lu mu fowee lay wër. Góor gu ñëw naan la Italie laa nekk, maa ngi Suisse, maa ngi Allemagne, maa ngi France, kooku sëy taxu koo jóg de, jaar jàll lay wër. Surtout nag su naan la comme maa ngi fi, nañu dama bëgg ñu dox lépp loo xam ne war nañ ko dox, comme ça ñu daganal diggante bi balaa may dem. Kooku boo xefee dina la tëddee ba pare doog a dem. Ndax xam nañu ni jigéen ñi dañoo bëgg góor gu am daraja, góor gu am alal, loolu la ñuy wër. Xam nañu ni yaramu jigéen dafay attirer góor, que ku ñëw pour sérieux ak ki ñëw pour fo yépp. Waaye góor gi nga xam ne dafa ñëw pour des ak yow, li ko téye ci yow, li ko attirer ci yow mooy sa comportement. Bu sentiree ni ak yow day am jàmm, xolam day bég, day féex. Aha. Waaye ki nga xamante ni dalay woo ci ruq, di la fóon, di la làmbatu, boo soxlaa xaalis pour defal la ko nga daw, bu la soxlaay woo la ci auberge nga dem, kooku du la mës a takk. Ndax kooku kat danaan keneen dina ñëw def la même chose, su paree demaat. Te juumul, ndax keneen bu dikkee it di nga defaat même chose. Am naa lu bari lu ma leen mën a wax, waaye li ma wax ni bu dee sentir ngeen ko, yëg ngeen ci seen bopp, partagé leen, ngeen aimé, abonné ngir suñu jigéen ñi soppeeku.